Yàlla dafa def ne da nga ne nit ku baax quoi. Ay caaxaan mënul def dara, mënul du la yëngal, du la déstabiliser, parce que lu baax rek ngay def. Waaw, lu ngay def dafa leer nañ, dafa leer d'une façon boo xamante ne képp ku jëflante ak yow dina xam ne kii lu baax lay def, lu baax la yor, conseil lu baax la yor, te nit ku baax la. Donc xam nga kooku munoo ko daw, keneen te munul tax ba yàq sa xel wala dugal la ci yenn yi wala mooy loolu quoi. Parce que yow macha Allah, te waxuñu ko pour mu neex la. Waaw, loolu moom du ñu wax dara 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 pour mu neex la, lu dëgg bi rek la ñuy wax quoi. Vraiment macha Allah, man yàgg yàgg naa ci groupe bi, yàgguma ci groupe bi, mais affaire yu bëri tamit fekk nañ ma ci groupe bi. Waaw, affaire yu bëri fekk nañ ma fi, mais yow macha Allah, te encore Yàlla daf la def leneen, da nga Yàlla daf la def nga nekk leader quoi. Yow leader nga avant tout d'abord, métier bi nii jaay poussin, mais leader nga quoi. Te vraiment say affaire set na, say affaire dafa set. Waaw, man de xam naa képp kuy jëflante ak yow, su fekkee ne Yàlla dogal na yow nga réussir ci poulailler, di nga réussir, parce que lépp luy tax nit réussir ci poulailler mu ngi si yow. Ku lay jaay yor xol bu rafet, di la wax nii nga war a defee, nii nga war a defee, nii nga war a demee, yoon bii nga war a jël, di la conseiller, saa yoo ko amee problème nga woo ko wax la nii la di déplacer. En tout cas ñun dañ lay ñaan rek, Yàlla na la Yàlla jàppale, jàppale ñu, Yàlla na la Yàlla jàppale, jàppale ñu, jàppale jullit yëpp. Man loolu rek laay wax quoi. Vraiment merci beaucoup. Asalaamaaleykum waa Poulet de
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Michael, ñu ngi lay ziare bu baax. Jaw Touba. Non, yow maanaam professeur nga quoi. Xam nga ku xamul rek xamuloo. Waaw, li nga wax yëpp amul dara lu ci dañ, li nga wax yëpp dëgg la. Na nga coaché ay nit ba ñuy coaché fi mu ne nii quoi. Waaw, ñun ñu ngi Touba, bi ñuy dugg ci aviculture peut-être xamuñu ci lu bare, mais ci say conseil ci groupe bi, thèmes yi ngay développé di jàngal nit ñi. Mais fi mu ne nii ñun ñi ngi am fii benn groupe boo xam ne fi mu ne nii maa ngi ciy def kéem kéem kàttan di gars yi di ma laaj. Ñoom fii Touba ñu bare dañu moom xamuñu woon dara daanaka laa mën a wax ci élevage. Ñoom dañ doon dem rek, ñii dañuy dugal seen poussin yi, nga gis ne poussin yi dañuy dee, ñii ñu am ay problème, amuñu hygiène, xamuñu affaire yi ñu war a demee, xamuñu sécurité bi, xamuñu lu bare, xamuñu ko si woon. Mais je te jure Michael, si sa xam-xam yow la ñu jël ci ni ñu coaché, ni ñu jàngee, et puis ñun tamit ñu jéem a tamit di gëstu di xool ba fi mu ne nii ñi ngi coaché ay nit yoo xam ne ñi ngi ku nekk ñi ngi may sant di ñaan. Mais dama leen wax ci njëlbeen bi, ñun duñu technicien, duñu dara, dafa am fu ñu jaar rek ci kenn ku ñuy naan ku ñàkk kañaan te baax, ku ñuy naan Michael lañu jaar. Moom moo li ñu xam yépp ci moom lañ ko jëlee. Waaw, ñu koy transféraat di ko joxaat nit ñi, parce que xam naa ne loolu yow lu sedd sa xol lay doon. Waaw, yow nag Yàllaa lay fay, yow ku baax nga. Gis nga keneen ku jéem a créer beneen groupe tamit.